Salaamaaleykum wa rahmatullah, sénégalais yi, maa leen nuyu di leen ziar. Sama vidéo bi nag tey maa ngi ko jëmalewaat si transporteurs yi nga xam ne dama see bokk. Seen frère Cheikh Anne mooy wax ak yéen. Transporteurs yi, Sénégal dafa am lu fi xew, lu fi musul xew, muy benn président boo xam ne dañ koo joxoon mandat 5 ans ak 7 ans yoo xamante ni dee nañu, tàyyi nañu, sonn nañu. Président boobu mu ngi tuddoon président Macky Sall. Actuellement nii ñu ngi koy wooyee Macky Sall ndax nekkatul président de la République bu Sénégal. Syndicalistes yi ci Sénégal yépp nag, ñi ëmb docteur yi, ñi ëmb géej gi, ñi ëmb lépp luy syndicaliste ci biir Sénégal, booloo nañu ba ci jàngalekat yi, ba ci nappkat yi, ba ci baykat yi, ñu ne dañuy def grève générale, maanaam Sénégal yépp suba ci ajuma bi amul liggéey, léppay taxaw ba ci école yi. Léegi nag man dama see am lu ma ci jàngat loo xam ne mooy syndicalistes yi nga xamante ni ñoom ay transporteur, ñoom ñoo ëmb transporteur bi, transporteur yi muy transport tama bokk ci. Gisuñu ñu def benn yëngu yëngu ci mbir mi wane ne ñoom bokk nañ ci. Ma leen di fàttali yéen transporteurs yi, di leen fàttali yéen chauffeurs yi, Macky Sall ba mu nekkee premier ministre wala ministre de l'Intérieur la leen waxoon ne yéen non tolérance, ne chauffeurs yi ak transporteurs yi non tolérance. Depuis boobu ba léegi nag mu ngi koy teg ci seen kaw. Grève ngeen fi, mu génne alkaati yi di leen duma. Jàpp na Ali ba fi Aly Ngouille Ndiaye nekkee ministre de l'Intérieur, Aly Ngouille Ndiaye la jël mu jàpp police ak gendarmerie teg leen ci kaw tali bi, ñu leen di duma duma yu métti ba ngeen di ñaxtu ne nañ leen wàññil montage yi nga xamante ni mooy poste de nu mu tuddati, poste contrôle yi nekk ci kaw tali bi. Biir Sénégal, chauffeuru malien bi wala transporteur malien bi wala transporteur guinéen bi moom moo ëpp doole, ëpp ndogal transporteur bi nekk biir Sénégal. Gis ngeen oto yi, oto yëpp a ngi gaare fu mu te bépp transporteur boo xam ne jëloon nga sa ay millions investi ci transport, instant bi banque bi mu ngi lay topp, yaa ngi baagante diggante banque wala dem kaso. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi. Beneen bi, waxoon naa leen ko keroog, neneen yéen chauffeur yi, amul benn chauffeur boo xamante ni am nga certificat de embauche. Dañ leen di embauché, jox leen ay oto ne embauché nañ leen, embauche bu amul benn këyit, nga dem ñëw ñu ne la dàq naa la, transporteur bi daal di nangu oto. Loolu moo am si réew mi. Jaay doole googu yëpp ñu leen daan def, yéen a fees dell si kaso yi. Léegi yemul si loolu, mu xëy ne leen accident bu mas si am, responsabilité état nekk si, état bi taxaw ne yéen seen responsabilité la, ñu jël leen teg leen ay sanctions yu métti. Yéen a ngi noonu. Amul benn réew mooy dem si àdduna bi ñu ne la oto bi minuit la transport bi di gaare. Loolu amul fenn si àdduna bi. Man mi leen koy wax nag, def naa Afrique, def Amérique latine, def Asie, def Europe, def Amérique, partout, musuma gis loolu, amul fenn. Dem nañ ba transporteur bi nga xam danaan wàcceendoo ñaari oto, ñetti oto par weer laa la wax de, waxuma leen sax ay at. Da nga gis transporteur boo xam ne daan na wàcce 10 oto si at mi, loolu mënatul nekk. Benn oto boo ko yóbboo Sénégal, bala moo génn port danañ la teg coono yu métti ba da ngay découragé ne oto bi may jënd 25 millions wala 30 millions di ko yónnee Sénégal, dootuma ko jënd, damay dem jëndee ko kër, ndax kër duñ la woo ne la pneu bi toj na, mbëkk na nit, policiers yi jàpp nañ ko, fourrière nañ ko. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu ëpp si ñun doon ay transporteur, ñu téye suñuy loxo, nangootu ñoo jëndal kenn oto. Loolu yëpp nag dara waralu ko lu dul réew mu bon, ndax liñ leen di teg. Lii nag xeexu sénégalais yëpp la. Kon da ngeen a war a gaare oto yi, yéen transporteurs yi. Benn oto warta daw si vendredi bi, benn oto. Sénégal yëpp li ñëpp di taxawee na ngeen ko taxawee. Maa ngi ñëw nag si syndicaliste tappalekat yi nga xam ne ñoom situation bi ñoo si waroon a jiitu, waaye seen intérêt rek, parce que am na si syndicaliste yoo xam ne dañoo bokk si ay parti politique. État la ñuy dundee, askan bi la ñuy dundee, yéen chauffeur si la ñuy dundee, yéen transporteurs yi la ñuy dundee. Doo leen dégg ñukk mukk ñu ŋaax si situation bii di situation réew mi. Te réew mi nag yéen da ngeen see bokk, kenn ëppale wu leen si, ndax yéen bu ngeen taxawee lépp taxaw, bu ngeen demee lépp dem. Macky Sall nag mënul nekk fii 5, 7 ans premier mandat mu toroxal leen ko, 5 ans premier mandat mu toroxal leen ko. Yéen a ngi bëgg a dee. Dëkk bi lépp taxaw, da ngay am sa bus wala say camion, ñu dem Mali dootuñ mën a ñibbi, wala ñu dem Mali ñu jàpp leen, toroxal leen ba rey chauffeur yi, rey transporteur bi, ba nga xamante ni fa la wala sa oto tàkk, assurance du la fay. La ma waxoon rek si Sénégal si assurance, maanaam yéen xoolal oto yi nekk Sénégal yëpp dañuy fay assurance. Camion yi, yii 80 000, yii 100 000, yii 150 000. Nga dem si bus yi, 80 000, cinq, 60, 70 000, 100 000, 150 000, 75 000, moom la ñuy fay assurance. Amul benn chauffeur boo xamante ni mos nga accidenté ñu ne assurance moo ko fay di taxawu famille. Amul, doo leen ko gis. Doo leen gis benn transporteur bu ñu la oto moo tàkk. Man mii di wax ak yéen, yéen a ngi fàttaliku 2003, bus ba tàkkoon Kaffrine diggante 6 kilos Ak Kaffrine, ma joxoon ko ab chauffeur, mu ngi may dégg bu ma seetaanee. Oto ba daw, moteur bi am lu si rocceeku, xamul lan moo taxaw si moteur bi, mu dawal oto ba ba oto ba tàkk. Ba tey fi may wax yow nii, benn dërëm bu assurance taxaw ne lii oto bu seen oto bi tàkkoon moo nekk xaalis mu ngi nii dara. Ba démb ba suba ba ginnaaw suba, oto boo xam ne daan na fay assurance weer bu nekk 75 000, weer bu nekk, weer ak morom bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen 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 ñeneen, bëri naa ci ay morom. Ba fi may wax ak yéen nii, amul kenn ku leen di wax ne kii dafa accidenté woon. Ba si citoyens yi nga xam ne ay Sénégalais lambda yi nga xam ne dañuy dugg si oto yi, oto yi di këpp wala oto yi di daanu, ñu ne ah diw de si accident bee la ko la jëlee woon jàngoro bi, assurance fay na ko, amul. Loolu yëpp nag li ko waral mooy alal jooju moom la ñu jël ñoom, moom la ñuy jëndee ay kër fii si Amérique ak France ak partout, ba Maroc goog si Afrique sax ñu jëndee fa ay kër, seen doom yi di jàngee si école yi. Yéen nag lu xew rek ñu teg ko seen kaw. Syndicaliste tappalekat yi nag, génn leen ngeen wax chauffeur yi nañ téye oto yi vendredi, ñu taxawal économique bi partout. Beneen bi mooy Sénégal yëpp dañu jullee juma Ndakaaru, ñëpp Sénégal yëpp na taxaw, amul dem amul buuse mètre, ñu jëlee fi Macky Sall parce que nekkatul président de la République bu Sénégal. Kon yéen chauffeur si, yéen transporteurs yi, syndicalistes yi nga xam ne ay tappalekat lañ, ay parti politique moo leen ngemb, ñu ne tekk toog di leen seetaan, mel ni yéen bokkoo leen si dëkk bi, te yéen luñ lu xew lu yëngu yéen a ko yëngal, te lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon transporteurs yi, jóg leen ngeen joxe def déclaration, bu leen topp ci benn syndicaliste boo xamante ni tappalekat la, ngeen wax oto yi nañu gaare. Man nag jël naa décision ànd ak yéen si xeex bi parce que dama see bokk, dama see bokk bu baax a baax a baax. Lépp laa siy def, maa ngi siy embauché, maa ngi siy dàq. Kon li ma siy wax dama see war a wax, du ma toog di seetaan parce que kon damay doon complice. Kon sama gars yi, vendredi na oto yëpp gaare biir Sénégal. Macky Sall moomu réew mi, keneen kuy jël réew mi muy kii bu neexee Yàlla Bassirou Diomaye Faye, ñu dem élection mu gagné réew mi, le projet Pastef continuer Sénégal, transporteurs yi di wàccee oto nu mu leen neexee, chauffeur yi di dawal, ñu leen di embauché.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon tey dañu ñëwaat ci El Hadj Assane Gueye. Mu mel ni tey ci suba gégg nañ ko mu génnaat étiqueté ñu que ñun dañoo ñàkk yar, dañoo réew. Bi ci njëkk ñu koy wax na ko Yàlla xam na ne loolu de yaa ñu ko gën a def foofu, yaa ñu gën a ñàkk yar, yaa ñoo gën a réew. Te liñ mën a xam mooy sunuy waajur ñoo dàq yar yow sa waajur. Damaa sàkk ngeen te partagé ko bu baax ndax mu dégg ko. Sunuy waajur ñoo dàq war yar sa waajur, ndax sunuy waajur jàngal nañ ñu ba ñu xam ci diine, ba dañ ci réer, ñu yar nu ba pare fexe tàggat ñu ci liggéey ba nu autonome, lu ñu am ñoo ko liggéey suñu bopp. Loolu moom ñu ngi ci sant bu baax. Kon ñun suñu waajur ñoo mën sa waajur. Waaw, lii seen problème nag mooy taxaw fen. Nit taxaw na la li nga wax du dëgg, wala da ngay fen, wala mu am ci xalaat. Loolu moom complexe boobu ci Sénégal gu njëkk ga la, waaye du ci Sénégalu léegi. Ku taxaw fen danu naan la da ngay fen. Waaw, loolu moom na nga ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Te dégg nañ la ngay soofantal naan affaire de fans club ak nangam nangam, yow yitteelu la, safu la yi, lijjanti woo ko sax. Yaaram, loolu waxoo dëgg, ndax yow fans club ba la tax di xëy. Youssou Ndour moom lu mu am fans club ba ko may, ay fans yu dem diglu ko moo tax nga jógee Thiès ñëw di xëy di liggéey fii. Kon boo ñu taxawee naan loolu ñoru la, da ngay fen. Ñun ñii nga xam ne dañuy jot a nekk ci TikTok bi di wax képp, li ñu fas yéene mooy message bu ñu wax jàpp nañ ne war naa mën a amal njëriñ population bi, ñu lancé message boobu. Kon kuy wax ku ne bëgg nga ku la diglu, képp ku sañse ku ne bëgg nga ku ne na li nga soo rafet na. Kon bàyyil fen yi, loolu baaxul. Loolu boo ko bëggee def suñu bopp itam duñ ko jàpp. Beneen bi ci tege, ngeen dem jëli seen carte d'identité yi te waajin incha Allahu rabbi vendredi ginnaaw suba 15 heures libération bi na leer.